Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, yal na Yàlla boole ni ñun ñëpp dugal àjjana. Maa ngi leen di ñaan, mbokk yi, diggante fii may waxe nii ak jant bi di so tey jii ci talaata ji, balaa jant bee so, lu ngeen man ci yaatal vidéo audio bi na ngeen ko def. Lu ngeen man ci yaatal ko na ngeen ko def, ndax yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moom laay jottalil message bu mu jàllale woon. Képp koo xam ni fas nga yéenee tabaski, moo xam yeew nga sam tabaski fi mu ne nii wala yeewagoo ko, waaye fas nga yéenee tabaski, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na weeru tabaski wi bu feeñee, amatoo sañ-sañu wat sa kawar, amatoo sañ-sañu dagg say we, fii ak demoo ba rey sam tabaski ba pere. Weeru tabaski wi mën naa feeñ tey jii ci talaata ji, moom lañ koy séentu. Bu fekkentee ni weeru tabaski wi feeñ na tey jii, kon jàppal ni amatoo sañ-sañu watu, amatoo sañ-sañu dagg say we feek reyoo sam tabaski. Kon képp koo xam ni am nga kawar wala nga am we yoo war a dagg, gaawal fii ak jant bi di so, ndax wóorul ndax mu feeñ tey. Bu fekkee feeñul tey, suba bu jant bi sowee amatoo sañ-sañu loola, lu dul da ngaa rey sam tabaski ba pere. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, ñu ko doon jottalil. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ni dinañ sax di teg seen tànk fa yonent wasalaam tegoon ab tànkam. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga am tawfiq ba yonent bi wasalaam lu mu leen wax ñu mën koo def lañ man, lu mu leen tere ñu mën koo bàyyi. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.